Mën naa la wax ne la ci alxuraan gis nga suñu borom bari na aay yoo xam ne fi mu jeexee mooy laallakum tatafakkaruuna. Inna fi dalika la aayatan li qawmi yatafakkaruuna afala tatafakkaruuna. Yooyu bari na ci alxuraan. Te lépp mooy xalaat, lu tee ngeen xalaat. Suñu borom mënoon naa jekkee ki poussé nit ñi, forcé leen ci ñu gëm, waaye loolu defu ko. Laa ikraha fi diin, diine kenn du ci forcé kenn. Dañ lay jox rek ay tegtal, ay argument, nga xam ne lii mooy dëgg nga jaar ci. Dégg nga, Sëñ Tuubaa itam yoonam yi noonu lañ ko tënkee. Du loo xam ne dañ ci forcé kenn, waaye yaay dem ba xam ne lii mooy dëgg nga jaar ci. Kon noonu la mbirum suñu borom demee. Xalaat nag mën na la joxe ci misaal, yor misaal ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Yonte bi ko Yàlla daata yónni, xam ngeen ne ay at dadaa génn dëkk ba Makka, dem fi ñuy wax xaaru Xiraa. Mook Makka ay kilomètres yu bare bari la. Xaaru Xiraa fi ne nii ba léegi boo fay dem, sama classe gu tayel gi mënuñu faa yegg. Dafa gudd ci kaw, am montagne la waxoon, dafa dem ci kaw. Am na sax ma escalier, amute escalier, te yonte bi da ko daa yéeg bis bu set dem ba ci xunti ma ca kaw, nga xam dafa jege asamaan si. Toog fa nag di wéet di xalaat. Loolu la daa def bi ko Yàlla daata yónni. Foofu la ko malaayka ma fekk fi ne. Kon loolu mënta ñàkk. Même fi ne mu loolu misaal ci marché bi masalan, commerçant bi nga xam ne dafa am bitik ci marché bi. Xam nga da nga koy gis muy xëy, nit ñi ñëw di jaay, di jënd ka dem ak a dikk. Waaye nekk nga muy nekk ca marché, ci bitik bi noonu ci diiru bis bi yëpp, loolu taxu la maanaam bitigam a dox. Li tax bitigam a dox, ay waxtu lay doon, ay minutes yoo xam ne da koy wéet di régler, xam li dugg ak li génn, ak li war a dugg ak li war a génnaat. Diir yooyu, diir boobu nga xam ne moom lay wéet di def loolu, diir boobu mooy tax bitigam bi dox. Diir ba mu wéet ci kër ga nga xam ne ci lay régler kay yeeg lépp, li war a dugg ak li génn ak li duggagut ak li war a dugg, loolu mooy tax bitig bee dox. Kon loolu it mënta ñàkk ci doomu aadama. Doomu aadama faaw mu toog léeg-léeg xalaat.